Ma njëkk a wax nii mooy li ñuy wax mariage constaté, maanaam loo xam dañ ko takk ba noppi ci jàkka wala ci kër, imaam def ko, ñu indi ko ci mairie wala tribunal pour am kayit bi. Léegi nag suñu loi réew maye na lu ñuy wax célébration de mariage, maye na officier état civil ci boppam moom takk sëy. Officier état civil yoon may na ko mu célébrer, maanaam mu takk sëy comme ni ko imaam di takke. Ndax sëñ Mbàkke wax na ko léegi, xëy na aay yi ñuy jàng yooyu yëpp barkeeloo ko ngir barke la, waaye li nga xam ne mooy takkub sëy, maanaam koo xam ne nii am nga xam-xam bi, am lañ ca laaj lépp, mën na ko def bu amee condition ya, mooy can gi, seede yi, ñaar ñi war a def consentement wala seeni kilifa joxante ko, ñi ko war a seede seede ko. Moo tax loi bi également jox maqaama officier état civil mu takk sëy bu fekkee nit ñi bëgg nañ ko. Waaye bu ñu seetloo suñu réew nag, li ci ëpp moom da ngay takk ci jàkka ba noppi, yóbbu ca mairie ba ñu defal la. Waaye comme neex mën nga dem directement ci mairie, ànd ak ñi nga war a àndal, fekk fa officier bi mu takkal la sëy, comme niñ ko mën a defee ci kër wala ci beneen barab. Kon daal ci gàttal, pour l'instant loolu laa amoon ci lu may leeral, di xaar yeneen question ak yeneen.
Ok, macha Allah, macha Allah. Président, exposé bi am na solo, waaye seetlu bi ci ñëpp seetlu rek mooy ni nga ko waxee, mooy dafa mel ne sorewul lool ak bi Serigne Mbacke Abdourahmane def ci wàllu sharia. Yu ci baree bari dañ cee dëppoo. Xam naa nga joxal ma sëñ Mbacke rek, ndax am na loo junju ci biir, ma bëgg moom itam mu àddu ci. Muy ci wàllu âge bi, muy wàllu at yi. Ci chariatul islamiya, imam sëñ Mbacke, yan at la góor ki war a am ñu doog koo mën a takkal soxna, fasal ko sëy? Waaye ku jigéen kat, yan at ci lañ ko war a mën a dugal ci néegub sëy?
Waaw, xam nga bu dee ci lislaam moom tënkut ab sëy ci at. Ci man-man la koy tënk ak ñàkk a loru. Koo xam daal buñ ko mayee fi ni nii mu loru, moom wari su ko mayee. Loolu nag xëy na mën naa mooy cëslaay ñu wut ay âge. Waaye bu dee ci lislaam moom waxut ne bala ñoo may nit ki na àgg ci âge sàngam, bu dee góor wala jigéen. Waaye daal na doon koo xam ne bu dee li mu waxoon ci xaalis bi ne ku ci man ba a mooy kon ki nga xam ne nii jekk na ngir yor soxna, ak jigéen ji nga xam ne jekk na ngir sëy, ñooñu lislaam du leen tënk ci at. Xëy na tënk gi nag léeg-léeg du wàññi dara it nag, ndax boo ko seetloo maslaxa la, ndax ñun ñëpp dañuy xam ne léeg-léeg gis koo xam ne boo ko mayee yenn may yu teel yi, la taxoon ñu di ko maye du ko man. Gis góor goo xam ne bu teel a takk soxna yi mu tëggul borom kër. Foofu nag xëy na li ñu wute mooy ne bu dee ci sare moom duñu wax ne daf ko araam na. Yoon nag sañ na ko tere ngir maslaxa. Yu mel noonu léegi yoon sañ naa tere ni diw ku àggut sàngam mu takk soxna ngir maslaxa. Boobaa dañu ci war a topp, ndax gis nañ ne jubluwut a xatal, jubluwuñu lor nit ñi. Waaye dañuy bëgg kii denc àgg ci âge boo xam ne xëy na dana mën a téye soxna si, yor ko dem ko yore. Jigéen jiit liñ ko dee bu diggee dana ko mën. Waaye bu ci lislaam nag buñ maye woon ñoo xam ne àgguñ ci âge yooyu it, lislaam day jàpp ne sëy bu normal la. Xëy na foofu mën naa am wuute ci am, waaye day jàpp ne sëy bu normal la moom.
Jërëjëf, kon loolu leer na. Président, ma dellusiwaat ci yow. Tudd nga léegi bi nga exposé ba pare ci wàllu état civil, maanaam officier d'état civil fi kàttanam yam ci wàllu mariage, mooy sañ naa célébrer mariage, sañ naa itam ñaar ñu takkante ba noppi ci jàkka wala ci kër, àndandoo ñëw ngir bëgg këyit wuy firndeel ne diw mii ak diw ay way dencante lañ. Waaye nag dafa am délai bu ñuy wax 6 mois, 6 weer. Bu ko xasee weesu, jugement lay dem, jugement lay dem. Jugement boobu nag ci lañ bëgg a waxtaan, ndax dafa mel ne am na ay jéego yuñ doxoon diggante daaw jéeg baren ci wàllu yombal loolu ngir ñu bañ a àgg ci jugement bi, ndax loolu tam nag bari na ay jafe-jafe yu mu indi ci dëkk bi. Xam naa di nga ci ñëw. Ba tax ñu doxoon ànd ko ak yow ci wut li ñuy wax attestation de mariage, muy këyit woo xam ne léegi dañuy bëgg jàkka ji muy jumaay Tuuba, sëy yiñ fiy fase Mu am këyit wu koy firndeel woo xam ne information yi nga laaj yëpp dana ca nekk. Imam bi takk sëy bi dana ca ne, dana ko signé, dana wax turam. Ki ñu may soxna dana ca nekk ak ay filiation am. Soxna si ñuy may itam dana ca nekk ak filiation am. Waaye seede yi itam danañ ca nekk ci biir këyit woowu. Nga xam ne këyit woowu dana mën a wuutu lu bari loo xam ne mënoon naa am ginnaaw bu ñu fasee sëy bi. Kon loolu ci lañ bëgg a ñëw leeral ko, leeral attestation de mariage boobu, jéego yi nga xam ne moom lañ ci dox ak gan yombal nga bëgg a seetlu, jafe-jafe yoo seetlu ba tax nga bëgg a yombal attestation bi ngir nit ñi mën cee joti.
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, liggéey boobu daanaka at yi, 2 at yi yëpp daan nañ ko def ak daayira Muxaddamatul Xidma ak imam yi ci nekk yëpp. Muy liggéey bu rafet, ndax boo xoolee réew mi daanaka léegi région yëpp wala département yëpp lu ci ëpp dem nañ ba léegi jàkka joo dugg wala jumaa joo dugg rek, buñ fa takkee sëy, imam ba fa nekk def fa benn attestation de mariage religieux, maanaam boo xam ne nii ci chariha lay tënku. Te comme niñ ko waxee léegi, daanaka wuute bi néew na wala bëriwut. Léegi nag li nga xam ne ni danaa ko ci leeral tey, ndax dañ ma ci interpellé lu baree baree bari. Dafa am ñu ne léeg-léeg ñu dem mairie yóbbu kayit wi, ñu laaj leen seede yi pour ñu ñëwaat ak borom kër bi ak soxna si. Loolu nag biñ ma ko waxee tey, occasion également ma leeral ko. Réew mi dafa tënku ci loi. Wax naa ko léegi, loi 1972 la. Ci biir loi boobu nag ba tey amagul benn pàcc bu ñu jagleel imam bi, maanaam kayitu imam, kayitu mosquée. Loolu foog ma leeral ko mu leer. Maa ngi fàttaliku war na mat 2 at ci ginnaaw, amoon na benn séminaire boo xam ne ni ministère de la justice mi ngi ko doon def ci gox-goxaan yi. Man bi nekkoon Kaolack ca la participé, am na ñu nekkoon Dakar, Saint-Louis. Bëggoon a soppi lu toll ci 86 articles, daanaka 86 wala lu ko ëpp ci code de la famille bi. Yooyu coppite nag bokkoon na ci, comme réew mi dem na ba jàkka yeeg jumaa yi yëpp presque li ci ëpp dañuy def ay attestation de mosquée, ñu bëgg nag xool ban gëdd lañ war a jox attestation bi imam biy def pour mën ko dugal ci acte juridique yi, maanaam këyit yi nga xam ne nii day am yenn daraja yi ak yenn maqaama yi, ba boo ko wanee ñu xam ne këyit yi kat daraja ji la am wala maqaam bi la am, war nañ koo teg place bi, war nañ koo teg place bale. Loola liggéey la boo xam ne nii 2 at yi weesu ñu ngi ci nekkoon, waaye tënkoogut. Kon bu xasee tënku rek, loolu dana dem ba leer, nga xam ne kenn dootu ci nekk di laam-laamee. Bu boobaa danañ xam ndax ba ci lislaam dafa fonk firnde, preuve, firnde. Loi bi it noonu la mel. Firnde yi nag bi ci jiitu mooy écrit, lu ñu bind, lu ñu xaatim. Léegi nag ci biir xaatim googu, comme imam day bind, day xaatim, te ñëpp xam nañ position am ci société bi ak tolluwaayam ak yaakaar gi nit ñi am ci moom ak kóolute gi, moo tax nag ñu dem ba ñu yor wàllu loi commencé xalaat ne faw ñu jox kayitu imam bi daraja boo xam ne nii danañ xam yan conséquences juridiques, maanaam buñ ko tegee ci service wala ci institution wu addina bi wala place fu ñu ko mën a wane rek, ñu ne ah, gëdd sangam la am. Loola nag moo egseegut, waaye ñu ngi ci liggéey bi. Kon bu Yàlla dogalee liggéey boobu sotti ba ñu yeesalaat code bi, ndax code bi 72 la, daanaka xaw na fee mag ñu baree bari. Loolu tey jot na liggéey boobu ñëw ba yeesaat. Te bu yeesee nag, bu boobaa danañ xam valeur juridique bi nga xam ne nii danañ ko jox kayitu imam bi. Waaye fii ñuy waxee, fi loi bi toll tey tembe ak waxtu wi ñu toll tembe, ci biir code de la famille bi, boo ko xoolee, attestation de mosquée bi maanaam doo ko ca gis. Te it comme gisoo ko ci, munoo kon wax ban daraja lañ koy jox. Léegi nag ñun ci suñu wàllu xam-xamu droit bi nu jàng, daraja bi nga xam ne ni tey buñ ko doon dugal ci firnde yi, maanaam firnde yi nga xam ne ni moom la yoon di laaj, lu mel ni Bind écrit, seede, témoin. Classification boobu, maanaam ñun dañ koy dugal ci li ñuy wax commencement de preuve, maanaam ab tàmbali, maanaam firnde la, waaye foog ñu mottali ko. Loolu la ñuy woowee commencement de preuve. Lii kat firnde la, waaye danañ ko mottali. Moo tax kon révision boobu may wax ci code de la famille bi am solo, ndax suñ demee ba jox ko daraja ak gëdd, dootuñu laam-laamee ban façon firnde la, ndax jar na mottali wala jarul mottali. Léegi nag, comme loi bi nag waxagu ci dara te révision boobu egseegut, matagut, fii ñu toll tembe, kon commencement de preuve lañ ko mën a wax, maanaam firnde boo xam ne nii day laaj mottali. Moo waral kon ba tey suñu yóbboo attestation de mosquée yi maire yi, officier bi laajaat seede yi, foog kon nit ñi comprendre, population bi comprendre ne loi bi moom moo imparfait, maanaam moo matagut, te ñàkk a mat googu ñi ngi koy jéem a réviser, di ko yeesal, bëgg a mottali liñ xalaat ne moo ci manqué. Ndax sëñ bi wax na ko léegi, loi boo gis ci société am lay àndal, ni ñuy évoluer, nu société bi doxee rek, loi bi dana jéem a màgg ba toll ak seen esprit ak seen comportement. Kon kilifa yi réew mi, bi ñu xoolee ne jàkka yi ak mosquée yi ñi ngi, ñoom ñëpp ñi ngi góorgóorlu dem ba xam ne këyitu imaam yi mënatul ñàkk te ñëpp a ngi koy def, ñu ne ah, kon nag nañu fexe ba yeesal code bi, dugal ci këyitu imaam yi, jox ko gëdd bu ñëpp xam, ba fuñ ko teg ñu xam ban place lañ ko war a jox. Loolu nag comme exegul te li ñu mën a attewoo pour l'instant nii tembe mooy li fi nekk. Li fi nekk moom mooy bu ñu indee kayitu imaam bi, faaw kat ñu indi ñaari seede yi, léegi nag door a matale. Donc loolu mooy commencement de preuve, mooy firnde goo xam ne ni danay wut lu ko mottali.
Nga xam ne daal ñaari seede yi mënuñoo ñàkk ñëw fi mu ne ku yóbbu attestation bi faaw nga yóbbaale ñaari seede.
Waaw, Attestation bi, waaw, fii daal ci droit positif, fii loi yi toll te yeesal bee exegut, faaw ku ci yóbbu attestation de mosquée ca mairie ba, faaw da nga yóbbaale ñaari seede. Alhamdulilah nag, imaam wax na ko léegi, xam nga ci biir attestation bi prévoir nañ ci témoins yi, xam seeni tur. Ñooña kon danañ yomba identifier, yomba àndal ñu dem. Léegi nag li ñu war a xëy na soññee rek mooy révision bi gaaw, ñu doxal ko, eggale ko, ba gëdd bi nga xamante ne nii bëgg nañ ko jox kayitu imaam yi mu egg, ba xëy na seede yooyu dootu ko jar, ndax toutes les informations day nekk ci kayit bi. Wax nañ ko léegi, bu dee ñun kayit bi ñu def ci jumaay Tuubaa ji tey, wax dëgg Yàlla, turu imaam beeg jàkka ji ko def, cachet bi, témoins yi, même waajur yi nga xam ne ñoo teewal, ñoo ñaan, ñoo maye, seede yi, can gi, lépp da cee nekk. Numéro 40 yi lépp nekk ci, signature yi nekk ci, cachet bi nekk ci. Kon amatul benn information bu manqué. Kon kayit woowu war naa mën a wuutu ay seede, rawatina seede yi ci boppam ñoom ñu ngi ci biir. Waaye nag comme li ñu wax rek, loi bi ci lañ tënku pour l'instant. Ab république la, mi ngi dox, am ay loi. Loi bi ay nit ñoo ko defoon. Nit ñooñu ko defoon dem nañ ba xam ne weras na ko soppi, ndax mbirum nit moom day soppe, day soppar ñu ko, jamono koy soppi. Gis nañ it ba léegi imaam yëpp ñu ngi def ay attestation. Ah, autorité yi ñu ngi ciy xalaat, te man li ma wax léegi bokk naa ci séminaire boo xam ne ni ñu ngi ci doon gëstu. Te it man bu ma fi jógee dinaa bind samay kilifa, xamal leen nit loolu it ñu ngi koy xaar, rawatina Touba ak feneen ak feneen. Loolu it incha Allahu rabbi, te buñ amaatee occasion it amaat ndaje ak ñoom, danaa ko gën a yeesal ci ñoom, xamal leen daal Touba moom mi ngi xaar lu mel noonu. Ndax depuis lors 2 ans jaar na fi, 2 at yoo xam ne nii xëy na Covid bi fi jaaroon moo waroon ndaje yu bari ñu di ko daw, xëy na moo tax lu bari ralentiru. Donc loolu laa mënoon wax ci attestation
Waaw, moom la bëgg.
Imam yi.
Ok.
Waaw.
Ok, président, laaj bi ma bëgg a dugal foofu mooy léegi xam nañ ne sëy bi moom mën naa fasu fii ci charia, ci jàkka ji. Moom ñu ne sëy bi fasu na. Waaye nag bu dee ci code de la famille, sëy bi ndax bu amut certificat de mariage mën nañoo jàpp ne ëpp sëy bu fasu la? Ak ñàkk googu mu koy ñàkk am, yan conséquence la mën a jural ki nga xam ne mooy way ñooy way dencante yi?
Waaw, loolu it yàgg nañ ko laaj, te it dañ ci sawar a tontu. Code de la famille dafa wax ne le mariage qui n'a pas été constaté est valable. Loolu ay waxam la. Mooy même suñ ko deful ci këyit ca civil ba, ca mairie ba, mariage bu fasu la, bu valable la. Loolu mooy principe bi. Léegi nag état wala loi day bëgg a ñaax nit ki Pour muy xaatim, wax naa ko léegi, l'islam ci boppam dafa bëgg firnde, rawatina luñ bind. Ba ci bor rek l'islam day bëgg ñu bind ko. Kon bind boobu, loi nag ak état day bëgg a soññ nit ñi pour ñu bañ a yem ci ay wax, dem xaatim ko ngir ëllëg dañ koy soxla. Moo tax mu tekke ni léegi nag su fekkee yow da nga takk sab sëy te amoo ci benn firnde, bindoo ko fenn, boo amee jafe-jafe wala ñu la wala ci institution yi, lu mel ne ministère des finances wala ci tribunal wala fu mu mën a doon, ku mel ni fonctionnaire. Tey ji fonctionnaire boo xam ne nii da nga am soxna, ah, Yàlla dogal ñu war a dagg ay impôt. Léegi yow bu fekkee war nga ne damaa am soxna, rawatina it nga yor en charge say njaboot, loolu boo ko dugalee certificat de mariage boobu, yoon wane ne yow am nga soxna koo xam yaa ko yor, dana am lu mu wàññi sa impôt, lu mu ca comp wàññil la pour mu woyof ndax njaboot gi nga yor, ndax njaboot dafa diis. Moo tax nag loi daal ne bu fekkee def nga ab sëy boo xam ne nii moo xam ci jàkka wala kër fu mu mën a doon, valable na, d'accord nañ ko, nangu nañ ko. Waaye nag boo ko bindul ci kayit, mënoo koo jooytu ci kanamu institution yi. Ndax boo ñëwee tey ne di woy sama soxna te amoo kayit, duñ la mën a gëm. Ndax nag administration formalité ci lay dox, ci kayit lay dox. Moo tax nag yoon bëgg a soññ nit ñi, bëgg a xiir nit ñi ci ñu koy xaatim ci kayit ngir di ko présenter. Ndax il faut une preuve matérielle, c'est-à-dire foog nga am firnde ju ñuy làmb. Ndax tey jii ñëpp xam nañ ne fi jamono toll am na ñu ñuy wax ay escroc yoo xam ne ni ay njublankat dañuy xëy ñëw ni ànd ak soxna ni kii kat sama soxna la, damaa bëggoon ah ñu jël ko en compte pour sama nangam wàññeeku. Fekk du soxnaam. Moo tax état di soññ ci bind. Bon, donc pour tënk li nga wax, ñaar yooyu lañ ci mën a jàpp. Mooy buñ ko deful ci këyit, valable na. Waaye nag boo soxlaa ci wàllu état pour sa mariage jariñ la fa dara, faaw nga def ko ci këyit, ndax état këyit la xam, administration këyit la xam.
Waaw, conséquences yooyu moom bari na ci lu muy dal ci nit ñi ñoo xamante ni duñ ci am soxla, waaye dañ dem ba jamono dab leen ñu war cee am soxla nag. Bu boobaa nag mu indi jafe-jafe, surtout nag ci wàllu miraas yeeg yooyu. Xam naa dinañ ci dellusiwaat incha allahu taala. Am benn laaj nag bu ma bëggoon laaj nag, mooy maanaam ci bi ñu baree bari ci ñun suñu kii yi, suñu xeet yi, dañuy ragal li ñuy wax certificat de mariage. Boo ko tuddee rek ñu ne waaw, certificat de mariage loolu wóorut ndax lii nangam nangam. Léegi nag foofu certificat de mariage ci biir dafa am lu ñuy wax option, maanaam li nit ki tànn polygamie, mooy damay am ñeenti soxna ni ko charia santaane, am koo xam ne day tànn monogamie, maanaam day tànn ne man kat benn bii ci laay yem. Ndax loolu ak certificat de mariage bi ban rapport lañ am?
Waaw, loolu it question bu nit ñi di laaj la, te comme ni nga ko waxee jataayu xam-xam la ak leeral tey. Kon danañ ci indi ay leeral suñu kem kattan incha allahu rabbi. Léegi certificat de mariage boobu, option bi ci biir la nekk, maanaam ci biir la nekk. Tey jii booy dem di déclarer sa mariage, tey jii ñu takk sëy ci jàkka ji wala ci Jumaay Tuubaa ji, tey nga yor sa kayitu attestation de mosquée bi la imam bi jox, ànd ak say seede, dem ba egg faw danañ la laaj. Ndax bu fekkee imam wax na ko léegi ci Malik la, kooku yaakaar naa ñeent la. Bi ngay def ci jàkka ji kenn tuddul woon dara, kenn laajul woon dara. Boo ñëwee officier bi dana laaj ne la yow ñaata soxna nga bëgg. Am na benn réunion bu ñu ma ko laajoon fii, ma tontu leen ne leen leeral li nga xam ne ni moom laa jàng. Te it booy wax di ñu lay wooyee boroom xam-xam, te Yàlla rek a xam, da ngay wax it la nga xam ci maandu. Looy réew mi daal maye na nga jóge ci ñeent di wàññi ba dese benn, waaye jóge ci benn benn moom di yéeg, looy réew mi mayewu ko. Loolu foog mu leer. Kon koo xamante ne nii signé nga monogamie, benn soxna, benn ngay benn boobu ngay yor, te bis bu fekkee sax tàggoo nga ak benn boobu it, booy takkaat benn ngay amaat.
Nga xam ne benn bi rek ci ngay xës di wéy.
Maanaam boo xasee def monogamie, ma répété ko, boo xasee def monogamie ba signé ko, kooku ngay yor. Comme sëy nag bakkan la, suñ borom moo xam fa muy yem. Bis boo xamante ni fase am na wala tàggoo am na, nga war a amaat soxna, li ñuy wax option irrévocable, mënatoo ko dindi. Même boo amaatee soxna benn ngay yemaat. Bu dee ñaar nga yemoon it, Man ngaa wàññiwaat dese benn, waaye mënooy jéeg jëm ñett. Bu dee ñett nga signé woon it, man ngaa wàññi ba dese benn, mais mënoo yéeg jëm ñeent. Bu dee ñeent nag moom nga dem, man ngaa wàññi, ndax ñeent fa la fi yem. Léegi nag option yooyu ma wax nag, bu mu ci mën a doon benn, ñaar, ñett ba ñeent, ci këyit lu ñu koy bind moo tudd certificat de mariage. Kon du ñaari mbir yu waroo wala yu bokkut. Option bi ngay déclarer mariage bi nga façon ci jàkka ji, officier moo lay laaj nag yow, comme ta yaa ngi takk soxna tey, bis ni ki tey, yow ñaata nga war a yor? Te it sëñ bi wax na ko léegi, laaj bu am solo la officier yi war a laaj. Mën naa ñëw ànd ak soxna, fekk yor naa benn wala ñaar ci kër ga. Man kon déjà mënatuma def monogamie parce que yor naa kenn wala ñaar. Kon normalement polygamie laa war a def. Moo xam nag dama koy def polygamie limitée deux wala trois, moo xam la ma bàyyi ci kër ga wala total. Kon officier bi it war naa xereñ ba ki ànd ak soxna si ñëw rek ba mu jàpp ne kii rek la ma sa yor. War na koo laaj ndax am na ñoo yor, moo ñoo jot a yor, ñaata lañu. Su ne am na ko mu bàyyi dolli ci kii, moom mënatul nekk monogamie. Parce que boo ko defalee suba, Yàlla tere kooka faatu, ah, ñu ñëw war ko miraas, bu kii indee certificat de mariage am, ñu bindoon ci monogamie, fekk xëy na ku njëkk moom xamuloon mariage wala mus ko am, mus ko toppatoo. Bu boobaa dañuy jàpp ne kii kenn rek la ma sa am. Kon officier yi it war nañ góorgóorlu comme ni ko imaam yi defee, di gëstu, di laaj laaj yu am solo yu xóot, ba xam carrément ku ci nekk ci lan lay xëy, ci lan lay gont, lu mu bàyyi këram, ban situation la am bi muy ñëw fii ci man. Moo tax loolu également lu mat a laaj la.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf président. Dafa mel ne daal tey ab imam président lañ am, waaye ab imam bu mataki. Léegi ci wàllu miraas mi nag, yan conséquence la war a am ci wàllu miraas mi? Yooyu itam ci ñàkk certificat de mariage bi, ndax am na conséquence ci wàllu miraas?
Waaw, loolu moom dama ci sawar tontu, ndax talaata bu jot ci Mbàkke fii, mardi, mooy suñu audience état civil. Loolaal këyitu judd ak nit ki rek dañ koy atte talaata bu jot fii. Bu dee wàllu succession, miraas yi moom àllarba lay doon. May nuyu au passage sama xaadi bi, sëñ Mourtala Bousso, mu ñu koy wax Mourtala Bousso Mauritanie. Xaadi la fa di ñu jàppale ci liggéey bi, di fonctionnaire boo xam état moo ko fa indi. Ma koy ziar bu baax. Dama koy wax chaque jour audience bu ñu ñëwee, ma ne leen ni ngeen war a déclarer naissance ku juddu, noonu nga ngeen war a ñemee déclarer sëy, ñemee déclarer faatu. Ndax ñett yooyu bu ci nekk am na njariñ lu mu am, te bala nga ko xam da nga ko soxla. Léeg-léeg ma tooñ góor ñi, ma ne leen ku nanguwul ñu takkal la sëy fii ci këyit, maanaam boo takkee sëy ba pare nga wuti këyit, boo faatoo it des na ko def sa ginnaaw te doo ci mën dara. Ndax di nga fi bàyyi ay soxna ñu am ci miraas mi un huitième sumun. Ah, bu boobaa nga bàyyi compte bancaire, xaalis bu bari ci banque bi, wala ay kër yoo xam say njaboot dañ koy donn, ñu war ko muter ba pare war koo jaay wala war ko dëkkee sax nag, am lu ñuy wax sécurité juridique. Parce que kër boo ko amee it war nga am këyit yu leer yu tax ne maa ko moom, ba ëllëg kenn du ko mën a foqati, wala ku bëgg a foqati nga dem ci yoon teg sa këyit. Léegi nag ma ne kon njaboot googu ngay bàyyi ci seen ginnaaw, ci sa ginnaaw, boo fi jógee war nga leen xalaat. Ndax bu fekkee amoo mariage bi déjà, bu ñu ñëwee dem banque, ah, sunu borom kër faatu na, dañu bëggoon jël xaalis bi. Banque yi moom li ñuy njëkk a laaj mooy jugement d'hérédité. Demal tribunal, ñu defal la atte boo xam dañ cee xaatim ki faatu ñaata soxna la bàyyi ak ñaata doom ba noppi. Loolu moom suñ ko amut, juge bi signé ko, xaalis bi fi lay nekk, kenn du ko génne. Te booba banque bi moo ci liggéey di ci jariñu, njaboot gi toog. Léegi nag jugement d'hérédité boobu nag banque di laaj, wala kër gi sax boo ko waree muté ëllëg wala nga bëgg koo jaay, ki nga koy jaay, ndax boo seetloo ñi fiy jënd këru dono, lu ci ëpp dañ naan la ah, nañ dem tribunal nga wuti héritier bi, ndax man nag foog ñu ma xam kan moo may jaay ci yéen, boobu ëllëgee ma xam ne alali miraas la woon, këyit waa ngi nii, kii moo ko doon noonu moo ma ko jaay. Muy ci banque bi, muy ci mutation après décès bi, dañuy soxla hérédité bi. Hérédité boobu nag, li tax mariage bi am ci solo, veuve yi, maanaam soxna yi nga xam ne nii seen borom kër moo faatu, ñooñu cër biñ ci war a am faaw ñu jox leen ko, lislaam leen ko njëkk a jox. Léegi nag cër boobu pour ñu jox leen ko, wax naa ko léegi, administration këyit la xam, écrit la xam.
État këyit la xam, tribunal këyit la xam. Suñu ñëwee, ah, soxna si kat diw moo ko yoroon mi faatu, man awma ci firnde, foog ma am këyit wuy leer wuy wane ne diw kat moo ko yoroon. Loolu la ñuy wax mariage. Donc kooku nag, soxna soosu, li fekk indiwul mariage am, man attekat bi, président tribunal wala juge bi, sañu ma ko bind ci jugement d'hérédité bi. Ndax su ma ko ci bindee ci sama dossier, awma ci firnde bu ma wane ne soxna la woon, lu dul ay waxi kese lañ may wax wala ay nit ñoo xam ne nii, ah, man nañ maa doy, man nañ maa bañ a doy. Te nag attekat bi santuñ ko loolu. Liñ ko sant mooy sa dossier, pièce bu ci war a nekk na ci nekk. Ndax li ñuy wax institution yi day continuer, nit ki mën naa affectation wala mu faatu, dossier yooyu des tribunal, ndax coow mën na am. Am na lu ñuy wax tierce opposition. Tey jii man chaque jour ma yor ko, ay nit faatu, nit faatu, ay nit ñëw ne diw ak diw la bàyyi. Ma dem ab diir, am ku ñëwaat nit man dañ maa fàtte woon doomam laa, wala dañ maa fàtte woon soxnaam laa. Loolu la ñuy wax tierce opposition. Bu boobaa dañ koy laaj moom it, bu dee soxna, mariage am ba, wala bu dee doom, këyitu juddoom, ñu gis ci bàyyi ji nekk ci ne fàng. Donc kon ci wàllu miraas, ni nga ko laajee léegi, mariage bi mënu ci ñàkk, ndax jigéen ji nga xam ne ni charia moo ko njëkk a jox àqam, loi war ko ko jox, loi mënu ko ko jox ci wàllu miraas te amul mariage bi. Donc loolu muy benn pàcc bu am solo ci mariage yi. Donc moo tax ñuy wax nit ñi ne leen saa su ne nañu dem déclarer. Wax naa ko, waxaat naa ko, bari na ñu ko ragal, wax nga ko léegi. Dinaa ci ñëw, ndax duñ ko raay. Ñu bari dañuy bañ a déclarer seen mariage, ndax dañ naan su ma ko déclarer, ah, soxna si bu bëggee tas daf may yóbbu tribunal. Loolu mooy wax ji, débat de fond bi loolu la. Sëñ bi wax na ko léegi, wax na ko léegi, te wax ju am solo la. Mooy ñaara mooy tas sëy: boroom kër bi nga xam ne nii moo takkoon sëy bi, maye baatam, wala bu fekkee dem nañ ba nga xam ne nii loolu munta nekk, bu munta nekk, yoon nag mooy tas. Te nag information laay joxe tey boo xam ne nii fokk nit ñi xam ko. Bari na ñoo xam ne nii dañuy ñëw tribunal ne ah, man kat dañ ma fi woo, te man sama sëy tribunal takk ko woon. Wax naa léegi ne tribunal takkul sëy, dañuy joxe ndigal rek pour officier bi déclarer mariage ba. Léegi nag woo nañ ma, sama jabar moo ma plainte ne dafa bëgg a tas, man nag takkee ma fi woon sëy bi, kon du ma ko fi mayee baat. Léeg-léeg nit tontuñu ko, fekk ñun defar nañ mariage parce que am nañ carte d'identité ak lépp. Léeg-léeg mu laaj ma ne ma mariage bi nga defar foo ko teg? Man sama tontu da ci gàtt. Li ma koy laaj ma nit mooy ndax yow kii sa soxna la rek, loolu rek laa soxla. Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon xam nga ne fenu ma, kon li ma xaatim ci kayit bi dëgg la. Kon nu ma def ba def ko, loolu amul njariñ. Dëgg gi rek moo amoon njariñ, dëggal nga ne soxna la, kon mariage bi baax na. Am na ñoo xam également dañ koy ragal ci lu mel noonu, mooy xam nga calcul. Ah, kii kat ma yor, léeg-léeg ma tooñee ko sama mbokk moodu moodu yi, dañuy yor soxna, yàggul dara dal na ma, dem di liggéey ba war a retraité, def 20 ans wala 25 ans, ñëw ne ah, damay waaj retraité léegi, indi soxna si ne nañ ma takkal sëy bi ndax tubaab bi dañ ma koy laaj. Ma ne ko yow lu tax ba nga ko takkee 25 at wutoo woon kayit wi? Mu ne ah, dama bañ diggante bi, ah, xam nga rek mën naa tàggoog man wala dara. Ma ne ko tàggoo suñ boroom a ko yor. Nit ki mënta calculer liy ñëw suba ak ginnaaw suba. Nit da ngay gëm Yàlla wala nga weddi ko. Waaye lii xew suba suñ boroom rek a ko xam. Nit nag li la yoon may da nga koy def, lay xew suba Yàllaa ko xam. Am na sëy yoo xam ne nii binduñu ko fenn te amul 3 weer tas. Am na sëy yuñ bind am mariage te musta tas. Loolu mbiru suñ borom la. Man saa suñ loolu laa tontu. Donc pour revenir ci question bi, mooy mariage bi dafa am solo si ci succession bi, parce que veuve bi un huitième am, pour mu jot ko ci tribunal bi, fokk mu indi kayitu mariage am. Loolu mënut a ñàkk.
Waaw, dafa mel ne imam Sëñ Mbàkke bëgg na àddu foofu.
Waaw.
Bëgg na àddu foofu ci wàllu ndono yi.
Jërëjëf président, wax dëgg Yàlla leer yi am na solo lool lool sax nag, lu mat a déglu la. Xëy na lenn laa ci bëgg a dool rek, mooy am na ñuy ragal mariage ngir leneen, mooy jàpp ne ni ñuy miraase ci tribunal dëppoo wut ak charia. Foofu jàpp naa ne ku fuy dem wuti kenn du la ci forcé. Masal nit ki mën naa lijjanti kayit yi ba jot ci alal ji, dem ca kër ga, imaam ñëw miraas ko.
Tribunal terewul loolu. Kon jàpp naa ne ñi ragal jàpp ne buñ demee dañ koy miraase nu dëppoot ak charia, te ñoom dañoo bëgg a tënku ci charia. Tribunal it yaakaar naa forcé wut kenn ci ne faaw maa lay miraasal. Yow yaa fa yóbbu say dossier, ñu miraasal, waaye boo demee toog sa kër ne nañ ma ko def ni ko lislaam santaane. Waaye nag li mu wax ne kayit bi mooy tax xaalis yi mën a génn. Bu dee kër yu ñu war a jële ci moomeel yóbbu ci genn moomeel, kayit bee tax mën a nekk. Kon kooku soxla nañ ko. Boo noppee nag ngeen toog ni ko lislaam bëggee, bu leen neex ngeen defe ko noonu. Loolu jàpp naa lu ci am solo loo xam ne wax nii.
Macha Allah, Macha Allah.
Jërëjëf président, am na solo lool.
Waaw, li imam wax laay préciser rek. Ci biir nuyoo bi, xam nga maa ngi tudd sëñ Mourtala Bousso. Kon fokkit ma leeral ne loi ab Sénégal, code de la famille bi ñu wax tey, dafa am ñaari ordre de maanaam ordre de succession, ñaari miraas yu ci nekk. Loolu il faut réew mi xam ko. Laaj nañ ma ko ba tàyyi, ñu bari dañ jàpp ne bu ñëwee tribunal du miraasum l'islam. Tey nag dinaa leeral ne code de la famille bi ñu yor, muy loi réew mi, na leen leer na ñaari miraas moo ci am. Bu fekkee jullit moo faatu, ay mbokkam ñëw ne jullit la, miraasu l'islam bi ñuy miraas ci jumaay Tuubaa ji, sëñ Abdourahmane di ko miraas, moom la ñuy miraase ci tribunal yi yëpp. Rawatina Mbàkke moom, am naa ñaari xaat yi yoo xam ne ni kenn ki seen mbokk la, wax naa ko léegi, sëñ Mourtala Bousso, di ko nuyu au passage. Donc ñoom laay seqal miraas mi. Ni ñu naan un huitième veuve bi, góor cërub ñaari jigéen, noonu lañ koy miraase ba mu jeex tàkk, dëppook l'islam. Bu dee nag koo xam du jullit, ñu door a jël droit commun bi, beneen ordre bi miraase ko.
Macha Allah.
Loolu il faut ñu ràññale ko.
Macha Allah.
Waaw, ndax amoon na lëndëm lëndëm. Donc ñaari ordre la. Te it ba ci bi may nekk Kolda, amoon naa fa ñaari xaat yi. Man Yàlla defal na ma tawfeex, fu ma mas a dem ci tribunal yi may jiite, damay am ay xaat yi. Am naa sens boobu. Ñaareel ba it, man sama jëm bopp, xëy na ci daara laa yaroo, damay laaj di gëstu. Léeg-léeg maak sama xaat yi ñu xëccoo lu bari, ndax lépp xam-xam dafa yaatu. Donc pour tënkal leen daal ni bu dee jullit a faatu, bu ñëwee ci tribunal dañ koy atte niñ koy atte ci shariha. Bu dee nag koo xam du jullit la, am na miraas muñ ko beral moo xam ñu dul jullit ñoo ko moom. Loolu moom loi bi prévoir na ko. Waaw, loolu laa bëggoon a
Waaw, ok, jërëjëf, jërëjëf président. Moom kay ñun am nañ chance daal, président tribunal bi ñu am président imam la. Waaw, macha Allah. Xam naa li ñu desee ci ay minutes bëriwul, ndax xam nga léegi waxtu timis fi jot. Bëgg war a ñëw ci sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno mi nga xam ne moo fi teewal daayira Muxaddamatul Xidma. Moom itam, ñoom itam ñu am ci rôle bu am solo. Waaye président nag, bëggoon naa itam nga addu ci kii de certificat de divorce de. Nit ñi ni ñu wute certificat de mariage du ñu wute certificat de divorce de. Dañuy divorce rek daal di bàyyi noonu certificat de mariage ba di wéy. Dañ ci dellusiwaat de loolu. Waaw. Waaw.
Maanaam divorce yi ak naissance yi. Waaye naissance yi am na ay coow ci dëkk bi, maa ngi koy dégg. Xam naa bu ci xajee, damay junj rek. Ñu xool nag beneen bis. Wàllu juddu yi.
Waaw.
Ndax registre yi yàqu.
Waaw.
Nit ñi am jafe-jafe am këyit.
Boobu kay am naa ci cas yu bari.
Ñu ngi may yóbbante ay xeer te fekk moom.
Waaw, boobu moom am naa ci cas yu bari. Bu ñu paree PV moom faaw ñu wax ci. Ok, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Bousso Thierno, yow mi nga xam ne yaa jiite commission culturelle bu daayira Muxaddamatul Xidma, am taxawaay bu mag ci kayit wi nga xam ne mooy attestation de mariage bi. Ngeen àndoon ko ak président, doon ko dox lu mat 2 at ci ginnaaw ba ren. Kayit wi nag laaj nag ay taxawaay, mooy nag ay taxawaay yoo xam ne ci jumaay Tuuba nuñ ko fi jëfandikoo, ndax sëy yi ñu fi takk ci jumaa ji rek moom la ñuy permettre, ñooñu rek la ñuy permettre ñu am ko, ak ndax yeneen jàkk yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, ndax yaatal ngeen ko bañ mën a àgg ci ñoom. Maa ngi rafet lu baax teewaayu sëñ Abdul Xaadir Mbàkke moom sëñ Mahmoudan mi nga xam ne moo fi teewal yeneen imaam yi, moom itam imaam yi dëkk bi yëpp. Ndax loolu itam da ngeen ko yaatal ba mën a àgg ci jàkk yi, ndax lii dafa am solo, am na solo trop. Loolu ban taxawaay la ci daayira Muxaddamatul Xidma am, yan charte la ko wutal, waaye itam ndax yaatal googu yéen a ngi koy bàyyi xel?
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf El Hadj Ablaye, jërëjëf Serigne Mbacke Abdourahmane, waaye jërëjëf président Serigne Cheikh Niane ci waxtaan wu am solo bi. Jàpp naa ne ñi topp direct yi sax doyaluñ ci waxtaan wi ngir am gi solo. Loolu nag moo tax daayira Muxaddamatul Xidma ci njiitul Serigne Afia ak secrétaire général bi Serigne Abdou Lahad Moutalib, ñu waxtaanoon ak président tribunal bi ci xam lii ni mu amee solo.
Ak it ni ko diine laaje, ak it jafe-jafe yi ci am, ak njariñ li nga xam ne am na ko. Tax lu mat 2 at ñu convoqué woon fii mboolem ay borom xam-xam ak ay imam. Ñi ci doon waxtaan, waxtaan wu gudd wu yaatu woo xam ne jëmmi kayit wi rek niñ koy tërale ñëw na fii ci jumaa ji, ñu delloowaat ko commune, président tribunal joxe xalaatam, imam yi ak borom xam-xam yi joxe seen xalaat, bañ dëppoo ci ne nii la kayit wi war a mel. Loolu nag kon xool nañ ko ba mu dëppoo ak diine. Ndax fii lu ñu fi def lu nekk, loolu lañ ciy jiital. Mu doon it lu amal njariñ nit ki ci wàllu addinaam. Loolu moo tax daayira Muxaddamatul Xidma ni mu koy defee ci lépp loo xam ne lu amal njariñ nit ki la ci diineem di ko jariñ. Fii ci jumaa ji, ci ndigalul sëriñ bi nag, Cheikh Amadou Mountakha moo ci jiitu ci lépp. Tàmbali nañ liggéey bi ginnaaw biñ ci dëppoo ba noppi depuis mois de janvier.
Registre yi ñëw na.
Registre yi ñëw na, commune defar na ko ba indil ñu ko. Président tribunal dëppoo na ci wax ni mu war a demee. Ba fii ci jumaay Touba, depuis mois de janvier, képp bépp sëy boo xam ne takk nañ ko fi, dañ koy enregistré, mu des ci registre jumaa ji, waaye am kayit wi nga xam ne moom lay présenté yóbbu ko mairie. Jafe-jafe biñ ci amoon léegi nii, ci ñi bëri doon ko dellu, loolu président tribunal leeral Kon kayit wi wala boolagul ci nga xam ne da nga koy joxe rek ñu defal la certificat de mariage direct.
na ko, waaw. Am na accompagnement.
Da nga koy accompagner ak ñaari seede booy dem. Kon loolu kon ñi ko doon laaj ñëpp leer na. Beneen bi it, léeg-léeg am ñu fi ñëw ne dañoo bëgg ñu wutal ñu kayit wi, te fekk fasewuñ sëy bi foofu. Loolu tamit daayira bi du ko nangul kenn. Sëy bi imaam Sëriñ Afe wala Sëriñ Baara fase fii ci jumaa ji, Ñooy sañ a amee kayit wi Fii ci jumaa ji.
ñooy sañ a am kayit wi. fii ci jumaa ji.
Te loolu tamit day fekk mu doon ci diir biñ ko tàmbali. Waaye du caage ne sëy bu romboon diir biñ ko tàmbali.
Lu jiitu ñuy am lii, sëy buñ fi façon du ko am.
Nga ñëw ñu bëgg ñu defal la kayit, loolu it du ko am. Waaye ñoom sëy bi ñu fas tamit lañ sañ a defal kayit wi, ndax seen signature da ciy nekk, seen cachet da ciy nekk. Ñu xam ne imaam Sëriñ Afia moo fas sëy bi wala imaam Sëriñ Bara. Nii noonu lay doxe fii. Bu ko defee kayit wi, képp koo xam ne da ngay ñëw, can gi Sëriñ Mbàkke wax na ko léegi, rubu dinaar lay doon. Moom la ñuy xayma toujours ci ni muy war a doon ci CFA. Nit ki di ko joxe, bindaale nañ ko ci kayit bi. Ni ki noonu tamit kayit wi amul kenn ku ci joxe dara lu dul 1000 francs. 1000 francs boo ñëwee, 1000 francs nga ci joxe. Kon ni mu demee fii ci jumaay Tuubaa nag, incha allah fas nañ yéene fii ci jataay bi moom, bu ñu fi jógee jataay bi rek lañ doon xaar ak président ngir information bi yaatu ci jullit yi, yaatu ci nit ñi. Kon bépp jumaa boo xam ne soxla nga am lu mel nii, danañ la jaarale ci yoon nga amee ko nii ko jumaa ju mag ji amee, ñu jox la registre bi, jox la kayit yi, tegtal la fooy wute sa kase ak sa kase imam ak kase bi nga xam ne moom lay kii, nga xam ne léegi sëy buñ fasati danañ ko mën a enregistré. Kayit woowu tamit wala bale comme bii ci jumaa ji di dellu ci mairie.
Macha allah.
Di dellu tribunal.
Macha allah. Ndax ku ko soxla, ku ko soxlawul yëpp ngeen koy wutal, wala ku ko demandé rek? Ndax nit mën naa ñëw di fas fi ab sëy fekk soxlawu ko.
Bu dee ci jumaa ji nag moom, ku soxlawul kayit wi, ku ko soxlawul, sëy buñ fi fas incha allah dañ koy enregistré moom. Dañ koy enregistré. Boo noppee nag yaa xam ba xam da ngay wuti certificat de mariage wala dara, waaye lii ñu fàtte ne attestation mariage Waaw, bépp sëy buñ fi fase rek dañ koy enregistré.
religieux la, waaw.
Bu soob Yàlla.
Macha allah.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno, xam naa ma jox kàddu gi sëñ imaam rek mu barkeelu ci, ndax xam naa waxtu julli benn minute moo ñu desee, mu nuyoo rek joxe appréciation ci waxtaan wi ak ban taxawaay nag la ci imaam yi dëkk bi war a am, ñu war a tëj.
Ok, bisimilah, alhamdulilah, jërëjëf ngeen jëf, sant Yàlla bu baax, julli ci yoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal bokk yi nga xam ne ñoom lañu sequloon jotaay bi, le modérateur sëñ Abdoulaye Diop, sëñ imam Abdourahman, sëñ Mbacke Abdourahman ak le président sëñ Cheikh Niang. Di leen nuyu bu baax, di rafetlu bu baax jotaay bi ak li fi jib ci xam-xam bu am njariñ boo xam ne jullit ñëpp mën nañ koo jariñoo, muy loo xam ne ci kàddu ilimaan yi lu ñu yàkkamti woon la, ndax day njariñ loo xam ne lu matale la. Te ni sëñ Abdourahman, sëñ ak Abdourahman leerale sëy ni ko lislaam santaane, ak président moom it ni mu leerale sëy ni ko
code de la famille
code de la famille bi tënke,
Booy xool day mel ne sart yi yëpp benn la. Loolu nag leeral gi lu am solo la, ndax bari na ci ñoo xam ne xamuwuñ ko woon noonu. Kon leeral gi nii waxtu wu ne day am njëriñ. Di sant bu baax ci jataay bi. Registre bi yi nga xam ne tudd nañ ko fi mooy attestation bi de mariage bi wala boog déclaration. Looloo lu nit ñi soxla la, ndax ci jàkk yu bari, lu jumaa yu bari, nit ñi léeg-léeg dañuy ñëw di ko sàkku, fekk amaguñ ci yoon wuñ mën a jaar ba mën leen ko jox. Kon nag tey buñ bu ñu dee dox fekk 2 at, 2 at ci gannaaw ñuy dox ba tey mu nekk nii, loolu lu ilimaan yi di rafetlu la bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di leen sant bu baax.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Jërëjëf. Kon jërëjëf, mel na ne xëy na waxtu wi tënk nañu. Dañ bëggoon a wax lépp yaatal ko ak président, xam naa dinañ dellusiwaat sax ci moom ci beneen yoon, ngir bari na yu ñu war a waxtaane ci wàllu naissance yeeg yeneen yu ñu demee. Kon sant nañ bu baax a baax président ci opportunité bi nga ñu may ñëw fii ak taxawaay bi nga def ci attestation de mariage bi. Ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, jéego ñu ci def 2 at yaa ngi ko ànd ak ñun, macha Allah, taxawaay bi rafet na. Imam Sëñ Mbacke Abdourahmane, yow itam sant nañ bu baax a baax ci leeral yi ngi indi ci sëy. Bari na yu sew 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 yoo xam ne tey leeral nga ko fii, ñu baree bari man koo jëriñoo. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant imam Sëriñ Abdul Xaadir Mbacke Mahmoudan mi fi teewal imam yi dëkk bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi. Di sant Sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno mi nga xam ne moo fi teewal daayira Muxaddamatul Xidma te jiite commission culturelle. Yaakaar naa mbokk ñi doon seetaan yépp tey jëriñu nañ ci waxtaan wi, njëriñ loo xamante ni macha Allah, jàpp nañ ne sax waxtaan wi war nañ koo wéyal ci yeneen i fànn, yeneen i fànn. Kon jërë ngeen jëf, ñi ngi taxawlu foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.